Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nekk ci Urasul Irada bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafe. Yal na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, laq ñu fa yàq yëgul. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot, kër ak àll. Yal na Yàlla defal nu li gën ci nun te mu gënal nu ku nu nar a mbugal ba nu fàtte Yàlla. Yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu, amiin. Dellu siwaat nañu rek ci li ñu doon junj démb ci guddi, doon ko waxtaan ci suñu diggante ak suñuy mbokki jullit yi nga xam ne ci rabbaani yu ne yi lañu bokk, nga xam ne ñoom Yàlla ak ab yonentam rek lañu taxawal, sol dallu yonent bi di woote ci turam. Def nag ay kuréel yoo xam ne kenn ku nekk ak sa dégg, kenn ku nekk ak na ngay déggee sa diine. Waaye dafa am loo xam ne man li tax duma ko faral di def, nit ki boo ko dee fàttali dafa fekk mu fàtte, boo ko dee xamal dafa fekk xamut. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci ulama u salafiyuuna yi ñëpp dañoo xam te fàttewuñu. Waaye nag li dal sufiyanke yi itam dalee na dal, te loolu il faut ngeen nangu ne li dal sufiyanke yi dal na leen. Ndax sufiyanke yi dañoo dikkoon di woote, yore ay mandarga ak i tur, ñu faf leen def ay kuréel. Yéen itam ngeen di ñëw woote, am ay mandarga ak i tur, ñu def leen kuréel comme sufiyanke yi, benn ngeen. Ñaareel bi, sufiyanke yi da cee bari ñu bëgg te xamuñu te noppiwuñu. Yéen itam dafa am ci seen biir ñu bëgg te xamuñu, jànguñu te noppiwuñu. Yaakaar nañu ne bu sab sikkim guddee, sa mbubu gàtt, nga mokkal ñaari hadiis, léegi salma siita nga sañ ngaa jël fetal di rey jullit ñi, ña da nga leen di àtte te al te islam xamoo ci dara. Loolu moom seen fot la, yéen ñi woote ci wàllu salafiya. Ndax itam nit ki il faut day am fuñ ko yemloo mu yem fa, dañ koy ilif balaa def tàggoo. Te loolu su ngeen ko defee dañu di nekk ay sufiyanke, ndax loolu moo ñu tàggale ñun ak yéen. Waaye yéen a ngi dem léegi ba tàmbalee nangu ne mbooloo munta am te ni jiitewu ko, mbooloo munta am te amut kilifa. Yéen mënuma leen a fàttali dara ndax fàttewu leen dara. Yéen xanaa fàttewu leen mbooloo ma yonent ba yebaloon, jël kenn def ko amir, ñu dem ba ca àll ba, waaja ne dem leen taxani mat. Te xoolal yonent, wallahi saaba yi bu ngeen leen gisoon nañ doon dundee, kon da ngeen bàyyi murid yi. Mbaa boo ci saaba yi ngeen di dale xas yi ak tànc yi bala ngeen a ñëw ci murid yi. Saaba yi nañ doon dégg ndigal, murid yi déggewuñu noonu ndigal. Te yéen xam ngeen ne na saaba yi doon dégg ndigal, murid yi déggewuñu noonu ndigal. Yonent bi dafa yebal mbooloo, jël imi amir teg ko seen kanam. Amir mooy jawrin ci yoonu murid. Te nag alal mar'i sam'i wa ta'a fi ma habba aw kariha, waaw, ila an yu'mara aw hatta an yu'mara bi ma'siya fala sam'a wala ta'a, fala sam'a wala ta'a, ba fa hadis ba jeexee. La waral wax yonent bi jooju, dafa yebaloon ay saaba, fab amir teg ko ci seen kanam, ñi dem ak moom ba ca àll ba. Mu ne yéen nag maay seen amir, ñu ne ko waaw. Maa leen sañ a digal ngeen def, su ma leen teree ngeen bàyyi, ñu ne waaw. Mu ne dem leen taxani matt. Gaa yi taxani matt ba def ko naafa matt, mu ne taal leen ko. Gaa yi taal matt mi ba muy jërëx rëx yi, mu ne du man maay seen amir te lu ma leen sant ngeen def ko, ñu ne waaw. Mu ne dugg leen ci biir ngeen lakk ba jeex. Am ñu waga su song safara yi, am ñu leen di jàpp, coow li jàpp ko jàpp suuf, ñu daal di waroo. Bi ñu warooyee nag ñu ne in tanaza'tum fi shay'in nag farudduhu ila llaahi wa rasuli. Léegi bu ngeen waroo ci dara, dellu leen ci Yàlla ak yonent bi. Gaa yi ne kon nañ leen nag ba ñibbi. Waaw, ñii di wax naan yéen da ngeen yéen ñii yéen ñu dëgër bopp ngeen.
Nit amul lu dul ndigal, kii mooy suñ kilifa, yonent bi ko jiital, da ngeen dana war a ànd tàbb ci safara bi comme ni mu ko waxee. Bañ dikkee yonent bi dafa ree ba dar gi mi gi ne leen bu ngeen ca tàbbi woon dootu leen ca génn ba yomal xiyaam. Ah, ba ñuy wax ndigal it kay, ndigal lu Yàlla ànd, yonent bi ànd ci la ñuy wax. Waaye dem ak ñoom ba ci àll bi mu ne leen taxan leen ngeen taxan, mu ne taal leen ko ngeen taal matt mi, mooy dugg leen ci biir ngeen bëgg caa dugg. Saaba yi eggoon nañ foofu, ndax murit yi egg nañ foofu? Ah, man de dégg guma murit yi egg foofu. Jëwriñ ji ne ay gaay dugg leen ci safara ñu bëgg caa dugg, te saaba yi eggoon nañ foofu. Kon Abubakurin Owaysun Ibra Faalun murit yaa ngoogu roy leen ndof yu mag ya. Kon xam ngeen ne ndof gi ngeen di gis ci murit yi, ndof ga woon ca saaba yaa ko gënoon a tàng. Buñ leen nettalee ngeen di wax ne waaw, daa am ñu nekk ci sufiyanke yi ñoo xam ne nee nañ am nañ xam-xam, waaw, dañ leen di jéem a layal. Waaw, bu lay dikkatee dajji leen ko. Xam nga ku mer bokkoo, ku saaga bokkoo, ku fa yet di dóor bokkoo. Waaye bu dee dañuy wax ci xam-xam rek, bu la nit waxee te jox la, dindi ko, da nga koy dindi, indil ko lu gën a wér loola. Su fekkee ni nag la nga ko indil gën a wér loola, waaye yow li mu wax doy la, te la nga wax doy ko, looloo indi am ngir ku nekk mooy ca la day ba yomal xiyaam. Loolu doo nga fi nekk, amul meneen pexe di. Waaye loolu saaba yi dégge woon nañu ko diine. Xam ngeen ne alxuraan bu ma ci duggee di leen ci génneel màndargaay mbooloo ak bañ a tàqalikoo ak am kilifa, ci laay yem. Boo demee ci suratul Baqara, Yàlla nee na wa aqimu salaata wa aatu zakata warka'u ma arrakiina. Nga gis ne wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli ci kaw mu nekk mbooloo. Wa aatu zakata, na ngeen booloo yit ñëpp itam di joxe ndoo asaka. Warka'u, te ngeen rukkoo, ma arrakiina, ànd ak way rukkoo ya. Warka'u ma arrakiina jooje nag nga xam ne moom la tëjee aqimu salaata, moo lay xamal ne ku fekkewul liqaam ga te fekke rukkoo ga ca rakka ba nga bokk. Warka'u ma arrakiina, isa rakata ma arrakiina fa anta asabta rakaata. Boo fekkee ilimaan sëgg jàpp ci óomam siggeegul, soo jàppee ci say óom mu doon ne allah akbar siggi nga si mu naa rabbana walakal am sami Allahu liman hamidahu nga siggi ànd ak moom, bokk nga ca rakka ba. Loolu li ko indi mooy warka'u ma arrakiina. Ma dumta anta rakata ma arrakiina fa anta asabta rakata. Léegi yow ca rakka ba nga bokk. Moo tax am na ñoo xam ne même buñ gis ten addis sax danañ la wax ci alxuraan, dañ lay waxee ne la warka'u ma raakiina, soo fekkee ñu rokkoo ba noppi bokkoo ci boobu rakka. Waaw, waaye nag warka'u rukkoo leen ma raakiina, ànd ak way rukkoo ya, loolu mbooloo la ko Yàlla wax. Mu ne yaa Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'ina. Moo tax Yàlla nee na, yonent bi nee na jigéeni Yàlla yi bu leen leen tere jàkka Yàlla yi. Aaya boobu moo koy jam. Kon ñaari aaya yooyu doy na pour ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko wooteloo ci mbooloo, waaye woote wooloowu ko ci ak tàqaliko. Léegi ñaari rakk yooyu, ñaari aaya yooyu rek doy na, jarul ñu ci sori, ndax xam ngeen ne alxuraan lépp mbooloo la. Nga ñëw ci julli, yow mi kontar njiit, ah da ngeen di kontar njiit di wax dëgg Yàlla, da ngeen di kontar njiit, ndax buñ ne xalif général de murit ngeen ne loolu ay bidaa la, te buñ ne maanaam mursidur ruux yi ngeen ne ah loolu moo baax. Waaw, Waaw, mursidu ruux yi moom man ngeen a ànd ak moom mat 18 millions yi sénégalais yi doon kenn di leen digal te du nekk bidaa. Waaye nag cheikh tarixa bi moom, xalifa bi, oh, loolu bidaa la, loolu kenn du ko def. Waaw, kilifa amul ci diine. Waaw, te yéen ngeen wutal ko seen bopp. Yonent bi musta yebal kenn nit muy condom condomi di dem, ndax daf ne arraakibu seytaanun wa raakibaani seytaanaani, amaa nag bu ko rombee ñooñu jamaa lañ. Am na it fu mu waxee ne ñaar mbooloo la, ñetti mbooloo la, lu ko romb yi demit mbooloo la, waaye daa tëb kenn bañ ko cee boole. Yonent bi saa yoo xamee ne mas naa jóg di dem, balaa génn Madina dafa fee bàyyi nit. Looloo waral gaa yi waroo 3 fan ne balañ koo suul dañoo samp nit. Yonent bi moo leen ko yare, maanaam diggante biñ koy suulee foofu kenn iliful kenn la. Ah, loolu baaxul, nan ut ku ñu ilif ba noppi door koo suul. Xëccoo ba nag ak mbiccoo ba ak mbàlloo ba ak wiitoo ba ak mbaatoo ba nag nekk nañ ca 3 fan. Ah, alhamdulilah, bu baaxee noonu la. Ah, su jubadi noonu la, ndax kii leen war a corriger tëdd na niiw mooy Muhammad, te ginnaaw moo leen war a corriger moom. Nu bàyyi leen ak Yàlla ak Muhammad ma doon woote ba yomal xiyaam. Bu dee juyoo ga daa waroon a nekk dana leen ko wax, bu ni korte nekk dana leen ko wax, waaye ñun tuut nañ ci wax ko. Waaye li may saxal rek mooy Muhammad musta génn Madina te wutalu fa nit. Muhammad ba muy gàddaay jóge Makka di dem Madina sax dafa wutal Sidna Aliou gannaawam door faa jóge. Kon islam moom mbooloo mu amul kilifa munta am, mbooloo mu ut kilifa ba noppi te duñ ko déglu it munta am. Fi mu nekk nii jamaa bi nga xam ne Muhammad Ahmad leen jiite, buñ ko déggaloon ni murit yi déggale Sëñ Muntaxa rek, jàmm danaan ñooy ci réew mi. Bu wax jotee ñi xam wax, ñi xamul noppi, ngeen wut mbooloo moo xam ne mbooloom ifta lay doon. Majlisul fatwa boobu su ngeen ko amee, boroom xam-xam yi nekk ci biir jamaa bi, lu coow li bari bari, gaa yi yar leen seeni sikkim, xabdu leen, gàttal leen seen mbubb, bu leen nuyu jigéen, def leen lii nga xam ne moom la leen bi digle lépp. Waaye bu dara desut nag lu may istinbaatul ahkaam ak wax ci diine, ngeen bàyyi ñi jàng ci seen biir ñu wax, ñi jàngut noppi. Waaye ku ci am sab sikkim rek, ah, xasuma ko de, sikkim Yàllaa ko santaane. Waaye it dama leen ne ku ci saxal sikkim, am mbubb mu gàtt, ñàkk ab sëriñ. Waaye nag loolooy problème bi, loolooy problème bi, ndax nit ki su fekkente ni dafa amoon kilifa, nga ne ko kilifa diine mënta nekk, ba mu bàyyi ko pour nga ilif ko nag, ay naxante la de, ay naxante yu metti lay doon, ndax danaan la ah déet déedéet déedéet, man Sëñ Muntaxa laa doon topp ni li muy may diggal di ma tere, nga ne ma waruma kaa topp, kon kay su ma ko bayee yow tamit du ma la topp. Loolu moo tax gone yi di siifal seen bopp, di wax ci seen kilifteef, ndax da ngeen leen a gëmloo ne diine kenn mënu ci ilif kenn, te bu ñàkkee seeni kilifa ba noppi ngeen bëgg leen a ilif. Bu ko nekkee nag, bu ko defee nag, moralisé beeg, dialogue beeg, wër wa gaaj beeg, wete ñaamu bi nekk ci. Te yàgg yàgg bu ngeen leen gëmloo ne mënu leen a ñàkk kilifa, ñu ne leen kon ci kilifa ngeen nu jëlee woon. Loolu itam échec la ci duwaat yi, ci gëmloo gi ñuy gëmloo gone yi ne kenn ku nekk mën ngaa taxawe sa diine, nekk sa mufti bopp di def fatwa, doo diglu kenn, kenn du la ilif, lu la sopp rek nga ne noona la, loo gis ba sa dégg may la ko nga daal di cay sóobu. Ndegam yéen a ngi doxale noonu sama waay, mbir mi du jëm fenn. Léegi ngeen ay gaay nga ca Nigéria di xeex, ay gaay nga ca Mali di xeex, ay gaay nga Burkina Faso di xeex, ay gaay nga feneen di xeex. Li waral loolu am ci lislaam, da ngeen a gëm ne kenn ilifut kenn, da ngeen koy def rek soulèvement populaire, wil sans loi, lu waay xam def ko. Fekk yéen a ngi taxawale noonu lislaam nag, islam du continuer. Waaw, lamb ju toj di su wootee noonu ci islam. Kon ñu xam ne nit ki soo ko fekkee ñu ilif ko ci diine, nga ne ko kilifteef ak diine gii nga nekk du yoon, bàyyil sa kilifa gii, boo ko bàyyiloo ba mu bàyyi ko, Nga bëgg ko ne ñëwal ma ilif la, coow day am. Waaw, léegi su fekkente ni waa ji day dem daayira, nga ne ko daayira bi daala bul dem daayira, mu bàyyi daayira. Nga ne ko léegi del ñëw causerie, del ñëw nuit d'étude. Waaw, bu dikkee nuit d'étude rek te di boromam xel danaa lii daayira ñoo niroo di. Su fekkee daayira ni ñu koy defee moo dul yoon, nañu ko soppi ba mu tege ci yoon. Waaye jóge seen kër dem beneen kër daja fa doon fa mbooloo moom, su ma ko bàyyee ca murit gayit ma def ko ca salafiste ga. Bu fekkente ni sëriñ bi, taalibe bi dafa wax ne damay génne alal par alxames wala par àjjuma wala par bis bu ñu ci juboo, léegi di ko dajale ba at mi jeex ma dem jox ko kilifa diine gi, nga ne ko loolu bidaa la, hadiya bidaa la, waaye nag tabarruaat sunna la. Nga daal di soppi turu jëmm ji te bàyyi fi intérêt bi. Ma wëlbatiku nag la ma doon yóbbu ci sëriñ ba tudde ko addiya, ma di ko def ci jamaa bi tudde ko tabarruaat. Loolu gone yi jàngul seen xam-xam sëriwul te xuusuñu ci daawa bi, ñoom loolu mën na leen a nax. Waaye ñi nga xam ne ay kànfuure lañ ci wàllu daawa, jaxasoo nañu ak doaat yépp, xam nañ mbooloo yi ba mu daj, ñoom xam nañu ne da ngeen di futti mbubbu solal ko meneen rek, waaye ku ne futti ak yére mu neen amut. Ku fi ñàkk kilifa ga nga toppoon itam da ngay wuti geneen kilifa. Waaye yéen ñii ilife nag ci tarixa, yéen da ngeen a yaakaar ne yéen a moom nit ñi. Nit ñi nit Yàlla du seeni nit. Bu leen nit ñi toppatee ngir Yàlla, jàngal leen Yàlla mi tax ñu topp leen, te bañ leen a jàngal seen bopp ak seen i maam ak seen i yimpaañ ak seen i bàjjen. Loolu itam sikk la ci nun ñii, sikk la ci nun ñii kat. Ndax da nga gis ñu daje bon borom xam-xam xëy di wax ba ne tareet, ñu jëlal ko jëlab xaalis ba mu fees, mu def ci posam taal oto ñibbi naan conférence ba neex na, te menn masalam diine moo xam ne jullit ya mën nañ ko faa jëlee jariñoo ji ko, doo ko fa dégg. Ay jaar jaar ya rek ngay dégg, ba mu goree garab ga mu daanu, ba mu gasee ëkk ya, ba mu nangamee nangam, loolu lañ fay wax. Ndax loolu mën nañ ko yóbbu ci Yàlla ëllëg? Ndax mën nañ cee sàmmee suñu diine? Ndax mën nañ cee xamee li Yàlla santaane? Mënuñu ko. Kon ñun itamit ñun sufiyanke wax dëgg Yàlla nag kenn yeyuñu nag, waaw, kenn yeyuñu. Mbooloo mi moom mën naa nekk, kilifa gi mën naa nekk, topp kilifteef mën naa nekk, waaye doxaliinu mbooloo mi moom am na ci loo xam ne dafa mel ni ki danoo dox diggante jaam ñi ak borom jaam ñi, te ñun njariñal jaam ñi intéressé ñu, ñu di ko jariñoo, te njariñ li jaam ñi war a jariñoo muy seen diggante ak seen boroom faalewuñu ko. Loolu moom ci sufiyanke yi la ëpp. Waaye nag ndiixi mooy ndaaxe, ëmmëri mooy maloo. Kon boo demee ci hadis da ngay gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci loo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali, mu ne laa taxtalifu fa inna man kaana qablakum ixtalafu fa halaku. Albani nee na hadis bu wér la, Buxaari mi gën a wéri hadis génne na ko. Te laa taxtalifu fa inna man kaana qablakum ixtalafu fa halaku, noonu la ko imaamul Buxaari yi nettalee. Kon yéen ñiy def daawa fi sabilillah, ne ci dëgg ngeen nekk, su fekkee ni ixtilaafa ngi am ci seen biir yéen, léegi naka la seen dëgg gi nit ñi ndeyati ko mën a nangoo? Nun day nun tasawuf suñu sikk lenn la, ku fi woote ba dem say doom doon mbooloo ma, dañ koy jàppe seen moomeel ak bopp, bañ ko jàppe ne lii diine ji suñu maam doon woote, taraase ne lii moo nu fi neex, lii neexu nu fi, ku bëgg a ànd ak nun lii ngay def, lii ngay wax, ku bëgg a ànd ak nun doo wax lii, doo def lii, daal di jël mbir ma def ko seen yëf. Loolu de moo yàq tarixa ci ji jamono. Waaye Abdul Xaadir Jilaani boo demee Baxdaad doo fa fekk lu demee noonu. Imaamul Kurdi boo demee Égypte lu mel noonu nekku fa. Abdou Salaam Ibnu Masis boo demee Maghrib lu mel noonu nekku fa.
Waaye ñu jiitu woon ci sufiyanke yi day, ñoom ni salafiyanke yi lañ meloon. Waaye ñu mujj ci sufiyanke yi dañoo yaakaar ne mbir mi seen alali maam la, taalibe yi seen jaami maam lañ, te déedéet, taalibe yi dañoo am kóllëre seen diggante ak yéen ci wàllu lislaam. Seeni maam nekkoon ca ceddo, ñi nekk ci kiifar, yéen Yàlla dogal seeni maam jàng diine, gëm ko, woo suñuy maam nu dugg fekk si leen ci diine, ñi di leen ko wormaale, te worma jooju dañ koy continuer ba yowmal xiyaam. Ab salafiste mënu ñoo tax a dëpp, waaye nag suñuy faay ak suñuy sikk il faut ñu nangu ko léeg-léeg itam ñu di ko wax, ndax laa taxtalifu jooju Yonent bi wax ne bu leen waroo, fay na man kaana qablakum ixtalafu fa alaku. Loolu daa dal sufiyanke yi, dafa dal salafiyanke yi. Ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yaxillu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha illa allahu wa anni rasulullahi illa bi ida salaas: an nafsu bin nafs wa sayyibu saani wal maariqu min ad-diin at-taariku lil jamaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ko xas dugg ci lislaam, muslim mooy ko tudd ñaari baati seere yi. Yonent bi nee na dereti nit ku dugg ci lislaam, seere na Yàllaay buur, seere na man la Yàlla yónni, deretam duutu dagan, duutu dagan lu dul ci ñetti mbir: mu rey nit te tey ko, ay bokkam mënuñu koo baal te bëgguñu diya, ñu reyal ko seen bopp, kooku dañ koy rey. Sëy bu saani mooy ko demoon ba am boroom kër mbaa mu am soxna ba noppi dem njaaloo, buñ ko jàppee te ñeenti seere ya nañ ko waxe, mbaa mu nangul ko boppam te rey ga ñu continuer ko te miimu ko ba nañ ko rey, kooka tam deretam day dagan. Wala maarixu mina diini a taarikulul jamaa, koo xam ne da ngaa génn diine bàyyi mbooloo mi, kooku itam kazalika naka noonu. Nga seetlu tarkul jamaati day daganal dereti nit ku gëm Yàlla. Waxoon naa leen ne nag al firqatu wa tafarruqu duñu benn, al firqatu wa tafriqu itam duñu benn. Su ngeen demee ci alxuraan da ngeen di fekk firqa Yàlla baaxal ko, nga dem ci alxuraan nga fekk tafriqa Yàlla bonal ko. Lawlaa nafara min kulli firqatin min um taifa. Yàlla wax na firqa, wax na taifa, wax na jamaa. Waaye taifa daa bokk ci jamaa, firqa bokk ci taifa. Loolu bokkut ak wala takunu minal mushrikin mina lasina farraqu, ñooñ tafriq lañ def. Yàlla bañut firqa, waaye tafriqa lay bañ. Ku mu neex nga ànd ak imaam Muhammad Ahmad Lo, firqa la yore. Ku mu neex nga dem ànd ak arakatu fala salafiya, firqa lañ yore. Ku mu neex nga dem àndi ak jamaa Ibad Rahman, firqa lañ yore. Ku mu neex nga dem ànd ak murid ya, firqa lañ yore. Ku mu neex nga dem ànd ak tijaani, firqa lañ yore. Ndax tijaani taifa lañu, murid yi taifa lañu, ahlu sunna wal jamaa gi woote salafi yanke taifa lañu. Waaye seen dog-dogaan yooyu ci biir ay firqa la. Yàlla bañut taifa, bañut firqa, te tawaifit Yàlla bañu ko. Lawla nafara min kulli firqatin min um taifa. Kulli firqa jooju wane na ne firqa yi ay firaqi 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 yu bari mën na koo doon. Waaye firaq yooyu yëpp nag benn jamaa moo leen di ëmb. Te li lay xamal ne benn jamaa moo leen di ëmb, buñ doxee tuuti ci kanam da ngeen koy xam. Yonent bi nee na isnaani jamaa wa salaasatu jamaa wa ma kasura fa huwa jamaa. Kon waa it rek la ne baaxut, ñaar mbooloo la, ñett mbooloo la, lu romb loola mbooloo la. Mu waxaat ne aleykum bil jamaa wa iyaakum wal furqa. Firqa nag ak furqa duñu benn, bu mu la nax.
Lawlaa nafara min kulli firqatin min um firqa la, furqa ak firqa duñu benn. Furqa moo di ab xaaj bu badde ko ci meneen mbooloo te jublu teg tàqaloo. Moo tax mu ne wa iyaakum, moytul leen, aleykum bil jamaa, na ngeen góorgóorlu ci nekk mel na mbooloo. Wa iyaakum wal furqa, te ngeen bañ di tàqalikoo ak a juyoo. Fa man araada ba atul jannati nag fal yalsamul jamaa. Yonent bi nee na na ngeen ànd ca mbooloo ma te moytandiku tàqaloo. Ku bëgg a dugg, ku bëgg a dëkk nag ca digg digg diggi àjjana, na nga ànd ca mbooloo ma te bañ a tàqalikoo. Albani nee na addis ba wér na. Abdullah ibn Omar it nee na lan tajtamia ummati ala dalalatin fa alaykum bil jamaa fa inna yadullahi ma al jamaa. Abdullah ibn Omar nee na yonent bi nee na sama nit du ñu nekk jamaa boo xam ne ci réer lañu bokk. Kon nag na ngeen dem ca jamaa ba, te na ngeen xam ne kàttanug Yàlla, ndimbalam, loxoom ma nga ànd ak jamaa ba. Ci biir jamaa nag ci la firqa di bokk, ci la taifa di bokk. Waaye jamaa dafa wind firqa, dafa ëmb firqa te bañ furqa, ëmb taifa. Omar ibn Xattaab nee na yonent bi daf ne alaykum bil jamaati wa iyaakum wal furqa, wal furqa du wal firqa de, wal furqa, fa inna shaytaan ma al waidi wa huwa min al isnayni abad, wa man arada babatal jannati nag fa alayhi bi jamaa. Kooku it Omar ibn Xattaab moo ko nettali ne yonent bi nee na na ngeen dem ca mbooloo ma te bàyyi tàqalikoo. Seytaane kat kenn lay àndal, waaye nag buñ matee ñaar mu gën a mu sori leen, buñ matee ñett nag mu gën a sori. Kon koo ci xam ne bëgg ngaa dëkk ci digg aljanna, bul tàqale mbooloo ma te bul tàqaloog ñoom. Ba léegi yonent bi nee na umirtu an Abu Hurayra mooy nettali, umirtu an uqaatila naasa ata yaqulu la ilaha illa allah, fa man qaala la ilaha illa allahu faqad asama minni nafsahu wa maalahu illa bi aqihi wa hisaabuhu ala allah. Yonent bi nee na dañ maa digal may xeex ak nit ñi ba ñuy wax laa ilaha illa allah. Loolu moo waral ka doon rey saaba yi ba xaw leen a jeexal, jekki-jekki sànni jaaseem ne laa ilaha illallah, ñu ne ko da ngaa bëgg a mucc waaye duggoo ci diine, rey ko. Loola yonent bi da koo naqarlu woon lool. Kon feeg nit kaa ngi wax laa ilaha illallah, sañoo koo rey. Am na bakkaar yu tax ñuy rey nit, dëgg la, waaye bakkaar yooyu dafa am ay luq-luqaan ak roq-roq yoo xam ne du ñëpp ko xam. Ndax fi mu nekk nii def bakkaar deesu ci rey nit, waaye daganal def ga day tax a doon yéefar. Daganal def ga day tax a doon yéefar. Bàyyi ndigalal borom bi ak mooy Yàlla la, waaye weddi ko ne du ndigalal tus nag, comme julli du dëgg, koor du dëgg, te màkk du dëgg, na ko waaja waxee, loolu moom ak kéefër la. Ruq yooyu nag dafa lëj lëj goo xam ne dugg ci sunna, sëqal sikkim, gàttal mbubb, fekk Ibrahima Khalil Lo muy waxtaan ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, nga dajale bandam bam ci 100, toog déglu ko ba mu jeex, nga ne man Salma siitalaa dugg ci réew mi di tajaxe di wax. Bis bu nekk nga wax lu ñuy corriger te doo ci man dara, ndax danga jàngut. Jàngut tari nag neen lay tari, neen lay tari. Lenn lu nekk dafa am waajtaay bala nga koo def. Kon képp ku wax laa ilaha illallah, bàkkaar ya muy def ak lu mu bari bari, bu ca rey nit te tey ko bokkul, rey boppam xaru bokku ca, te bàkkaar ya muy def daganalu ko, loola doonagul ab yëfër. Loolu da ngeen ko war a xam. Ñaata nit lañ rey ci Mali ñu wax laa ilaha illallah? Ñaata jàkka lañu toj ci Mali ñu doon fa julli? Ñaata dongay daara yi doon def muxaamara, histoire ba fekk leen fa, gaa yi jàpp leen ren di sànni ci ay teen yi yàqu? Ñaata la?
Loolu lan la ñuy def yomal xiyaam ak naka lañ koy layoo ji ca keneen seen boroom keroog yomal xiyaam. Kon bakkan dafa foor ba boo xasee wax laa ilaha illallah, rey ko ab lijjanti la, rey ko ab lijjanti la. Anas Ibnu Malik nee na yonent bi nee na umirtu an uqaatila naasa ata yaqulu laa ilaha illallah fa isa qaaluha wa sallu salatana wa staqbalu qiblatana wa saba'u sabi'atana faqad haramat alayna dima'uhum wa amwaluhum illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. Anas Ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na digal nañu ma may xeex ak nit ñi ba ba ñuy wax laa ilaha illallah. Bu ñu waxee baatub laa ilaha illallah ànd ak nun di julli ni ñuy jullee, te bu ñuy julli jublu suñu xibla, rendi li ñuy rendee, lépp luy seen alal ak seen deret araam na ci nun jullit ñi, lu dul ni la nga xam ne mooy àq Yàlla. Te àq Yàlla ci alal moo di asaka, àq Yàlla ci deret mooy nga tuur dereti nit te tey ko, tey mbokkam mënuñu laa baal ñu tuur sa deret. Ak itam am soxna mbaa am ko ba ñàkk ko njaaloo ñu jàpp la, te jàpp nga am seere yu islam wax, wala nga ñëw seeral ko sa bopp. Nga gis ne wasallu salaatana, ñu julli sunu julli. Kon da ngay wax ne ku julliwut dama lay rey. Waaw, ku julliwut moom da nga koy rey, ku bañ a julli da nga koy rey. Sëriñ Tuubaa sax loolu la wax. Waaye nag nit ki mën nga ko rey te du yéefar, waaye da nga koy rey. Ku weddi julli bañ koo def ne julli amut, dañ koy tuubloo 3 fan, bu tuubul dañ koy rey te ab yéefar la. Waaye ki ne duma julli, waaye julli Yàlla ko santaane, moom julli bu njëkk a jot ñu di ko ko digal, bu paasee te defu ko dañ koy rey, waaye ab jullit la. Yooyu day xam-xam yoo xam ne fekk daawa rek ak fekk boroom xam-xam di wax rek, mu wax nga yëkkati loxo naan Allahu akbar, Allahu akbar, nga génn ci loolu rek nga dem daan ne man salma si talaat demewut noonu. Waaw, ballighu anni walaw ayatan, yonent bi ne dee ma jotti doonte benn ab laaya. Kon soo fekkee waxtaanu boroom xam-xam muy woote ci yoonu Yàlla, nga dégg ci ñaari addis ak ñetti addis, waaye boo jottilee loola yem ca sa jaan wàcc. Waaye boo ci bëggee baraxal ma daanaka sa àllu ba demul fa sori, da ngay mujj dugg ci kàmb goo xam ne doo xam fooy mujj ak moom. Kon ba léegi Abdullah ibn Omar nee na wa umirtu an uqaatila naasa hatta yashhadu, mooy bi ma doon wax léegi. Kon ci loolu ci la ñuy mën a xame ne l'islam mbooloo la woote te bëggut tàggalikoo. L'islam Yàlla ba muy wax ne fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir ci suratul Gaasiya, Muhammad la ko doon wax, te booba kat ma ngay wax ak yéefar ya. Kon jullit ñi nga xam ne ñoo ngi taxawal julli, di war weeru koor, natt asaka, di defu càggante ci yenn pësin yi, danga leen di waar, waaye doo fa yegg di leen dóor, te doo leen coloniser ci bëgg leen a rey. Te ñu wax laa ilaaha illallaah di julli ca lañ ko manee. Ñu góorgóorlu suñu mbokki jullit yi ba xejoonte, ndax yow salafiste bi kañ nga fi ñëw yàggul. Waaw, ginnaaw yow bi nga fi ñëwee yàggul, suuf yank bi moo la fi jiitu, nga ñëw fekk ko fi mu xejoo la. Waaw, tax nga dem ba am doole ne ko danaa la buux nag sànni la ca xaj. Am na mel ni picc, dafa naa waq waq la tudd, xaw ma ñu koy waxee ci baatu arab. Picc moomu Yàlla daf koo may ba moom du bóof ay nenam, day fekk tàggi jàmbur mu nen cee nenam, tàgg mu dem xool ko nag, bu gisee nen ba na mu mel, buy nenam nen na booba lay mel, waaye day ëpp booba. Su ko defee picc ma boole ko ci nenam, defe ne moo ko moom. Waaye bu ñuy tostan picc doomam ji, bu tostanee day buux yeneen doom yi yépp ñu daanu ci suuf dee, mu des fa.
Ndey ja di ko xomti defe ne doomam la, ba mu mat ba motti naaw dem yoonam, bàyyi fa ndey ja te fekk rey nay doomam. Dafa mel ni salafis yi loolu ngeen bëgg a def, ñëw ci tàgg mi ñu buuf leen ngeen toston di buux yeneen tuuti ba daane leen des fa. Da ngeen di góorgóorlu ci nun ñii nga xam ne da ngeen a jàpp ne ñun ci biddaa la ñu nekk, ngeen jiim noo jàngal, jiim noo yee, te ànd ci nag ak yaatug dënn te jëmmi Yàlla rekk tax. Te it nag ngeen may nu ne ñu nit danoo jàng ni yéen, te itam ay dalaa il lañ am ni yéen. Bala ngeen a weddeeti sunuy wax, na fekk wax ja daa dëppoowut ak sunna, dëppoowut ak farata. Ni ngeen di seete ci biir murit gi ak tiijaan gi, ñu xër ci seeni sëriñ te jànguñu, ñuy waxi musiba ak tëj penc, noonu la amee nag ci biir salafiyanke yi, ñoo xam ne sikkim bu gudd ak mbubb mu gàtt ak xaraam ak xalaal rek lañ am ci wàllu tas, wàllu salafiya, waaye xam-xam bu ñuy mën a fatwa ka woote amuñu ko, te ñooñu ñoo gën a bari te nottuñu, dañuy coow guddi ak bëccëg. Law sakatal jaahilu maxtalafa naasu. Loolu ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk suñu bopp, di ko dénk bépp jullit. Ñu jiima rafetoo, kenn ku nekk am nga ci sa moroom loo xam ne nee nga lii gën a luma, kenn ku nekk loola gënalul ci sa moroom, da ngeen di jiima daje waxtaan ba ngeen di mën a am solution bu leen mën a boole. Waaye fekk yéen a ngi kàbbar julli di wax laa ilaaha illallah, di aji Makka ka ñëw, di jàng Alxuraan, leneen lu leen mën a tàqale ba mu jar ngeen fa yéen di xeex amut. Ah, am na ci nag loo xam ne ak coxor lañ ko mën a teg. Yal nañu Yàlla musal nag ci coxor ndax amul njëriñ. Ñu góorgóorlu daal ba werante wi jeex, ngeen dellu ci téere yi jàngaati ko te seetlu daawa na ko yonent bi doon defe te bañ ko def li seen bakkan laaj. Ñun itam ñu continuer ci suufi yanke ga ñu nekkoon di def daawa te def al ihtisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Nun ñii wax dëgg Yàlla ñoo dëng suñ dëng ak bopp, waaye ku ñu topp lu wër péng lu jub xocc lay wax. Waaw, bu ñu toppee waxam, dafay ndigalam, bàyyi tereem, kenn duñu xebat, kenn duñu guncitu, kenn duñu xas, kenn duñu xeebal diine. Waaye nun itam kenn dañoo yëyu. Waaw, kenn yëyunu de wax dëgg Yàlla, ndax fa sëriñ bëri di ña ca jaar bariwut, te ña ca jaar it ña cay sellal bariwut. Lu ëpp ci nun ci bànneex la ñuy dox. Ñu nangu nag suñuy manque manki te farlu ba dindi ko, mottali ko seen suñu diine daal moo ëpp xuloo bi, xeex bi ak coow li ak ba ma xante bi. Yal na Yàlla teg ci tenn ki sellal. Ah, bu ngeen fekkee nag daanaka, bu ngeen gisee nag daanaka bu tam, maanaam bu gàmma jotee, coow li ñuy coow dañu ci noppi, dootuñu ci coow. Ah, coow bu amul njëriñ tey suusi lay xol soo yeboo noppi ca. Ndax nun ni nu xamee bidaa ak ni ko salafiyanke yi xamee bokkut. Bidaa mooy lu ñu yokk ci diine te amul ca cosaan, te ñu jàpp ne ci la bokkoon te ñëwutoon, te bu dikkutoon diine du mat, te boo ko defee ñu fay la, boo ko bàyyee ñu duma la, te soo ko génnewaatee ci diine sa diine manqué. Loolu de mooy bidaa. Gàmmo bu ñu jàppee ne ci diine la bokkoon te saaba yi daawuñu ko def, te bokk gi da koy mottali, te ñàkk a bokk gi da koy mankil, te jëf gi moom mën naa am ab yool, loolu moom mën naa nekk, waaye bàyyi gi day am ay duma, su boobaa bi daa lay doon. Waaye kat gàmmo buñ jàppee ne ci diine la bokk, ndax maa laysa minhu la Yonent bi wax, te mawlidu rasul minhu la, ndax law laa wilaadatu rasul li ngeen gis fii yëpp du ngeen ko gis. Kon fàttali ko mawlidu rasul minhu la. Waaye buñ ko jàppee ne buñ ko deful diine yàqu na, bidaa la. Buñ ko jàppee ne buñ ko defee Yàlla fay ñu, ko deful Yàlla duma la, bidaa la. Buñ ko jàppee nag ne def ci jaamu Yàlla mën naa indi bi yool, waaye bàyyi ko bañ koo def wàññiwul dara, du nekk bidaa. Buñ ko jàppee ne daa am lu mu mottali ci diine lu matul woon, bidaa la. Buñ ko jàppee ne buñ ko bàyyee diine manqué i tamit, bidaa la. Waaye buñ muccee ci yooyu, li ci des dara nekku ci, fàttaliku dong la.
Waskur fil kitaabi Ibrahim, waskur fil kitaabi Maryam, waskur fil kitaabi diw, waskur fil kitaabi diw. Te waskur yooyu yëpp fàttaliku lay tekki. Kon fàttaliku Muhammad ci ab juddoom, bu fekkee ni lii ma wax kenn laxasu ko ci, mun te nekk ay bidaa. Kum neex nag nga def ko bidaa, waaye ñu jiima maslaa suñ diggante. Ajjana ku nekk ak këram, xaati goñ ci bëgg ko dem ajjana nag ba foofu nga def mbaa nga wax lu la yóbbu safara, man gisuma lu ko jar. Te ci biir diine la ñuy werante, waaye ñun ñëpp ay jullit lañu. Yéen Yàlla tënn si ñëpp tënn ko sellal. Bu fekkee ni da nga xool gàmmo ak niñ koy defee, nga xool Alxuraan na mu daan nettalee jaar jaar yu njëkk ya, day mel ni da ngay bëgg a wax ne xanaa Yàlla mi kon day gàmmoo. Ndax xoolal ci suratu Maryama, Yàlla daf ne zikru rahmati rabbika abdu Zakariya isnaada rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wa ana al azmu minni wastaala rasu shayban wa lam aku bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu mawaliya min warai wa kanat imraati aqiran fa abli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Loolu lépp Yàlla ngi nettali jaar jaari Zakariya ak ni mu def ba ñaan Yàlla ba Yàlla may ko Yahya. Waaw, bu fekkoon ni nettali juddu guddi juddu bi yonent bi, maanaam nettali juddu yonent bi dafa araam, daa nekk bidaa, kon danañ nettali jërmel ak Zakariya ak na mu def ba am Yahya ak na Yahya ak juddoog ba mu dooneeb lii rek nañ ko tuddi. Loolu xam nga am na ci biir Alquran. Boo demee ci waskur fil kitaabi Maryam isin tabasat min ahliha makanan sarqiyan fattaqasat min dunihim ijaban fa arsalna ilayha ru'ana fatamassala laha basharan sawiyan. Moog li ñuy def ci gàmmu rek niroo, ñoo niroo di. Abdoulaye mooy baayam, Aminata mooy yaayam. Ba nga ko ëmbee ba mu am 6 weer, baayam faatu na. Ba mu juddoo di ko yar, ba mu jaaree fii, ba mu duggee fii. Loolu ngeen di dégg ñu koy wax gàmmo di. Kon xam nga Yàllaa ngi gàmmo. Ba mu ne rek isil tabasat min ali a makanan sarqiyan fa taqasat min duni im ijaban fa arsalna ilay ru'ana fa tamassala basaran sawiyan, ma ngay nettali jaar jaari juddu yonent Yàlla Isa. Te boo demee Tiwaawan wala Tuuba, bu fekkee gàmmo jaar na ci yoon, loolu la ñuy nettalil yonent bi. Qaalat inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan qaala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaaman zakiyyan qaalat anna yakunu li ghulaamun wa lam yamsasni basarun wa lam aku baghiyan qaala kazaliki qaala rabbuki huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiyan. Yàlla ngay gàmmo di. Fa amalat fantabasat bihi makanan xasiyan, mu ëmb ko, daal di dem beru ci place bu sore. Faa jaa al maxaadu ilaa jis i naxla. Yàlla nettali ba nettali mat wa te taatu tàndar maga yelente woon ma dee ñu fàtte ma balaa juddu am, ndax man ma di jàng jur doom te aw ma jëkkër, mosuma ko dégg fenn. Fanaadat a min taati a ala tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan wa fi ilayki bi jis i naxlati. Lii boo ko taxawee di ko wax, moo gàmmu ñoo niroo, te Alxuraan wax na ko. Kon su fekkente ni waskur fil kitaabi Maryam, Yàlla daf koo wax nettali ko ba mu jeex tàkk, mu niru gàmmo lool. Kon bu ngeen gisee ñuy gàmmoo nii, jarul ngeen di ko def ay bidaa. Nga dem ci waskur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyyan is qaala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an. Foofu Alxuraan ma nga fay deltu ginnaaw ca gën ca démb di nettali juddug Ibrahima ak na ko Yàlla yónnee ki jaar-jaaram. Loola it niroo ak gàmmo lool. Nga dem ci waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlasan wa kaana rasulan nabiyan. Muxlasan nag ak muxlisan duñu benn. Muxlis mooy kuy sellal, kuy sellal ngir Yàlla. Muxlas nag mooy ku sell ba Yàlla nangul la sag sell. Waaye loolu boo ca demee itam, boo ko settantalee day niru gàmmo. Nga dem ci waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyan.
Wa kaana ya'muru ahlahu bi salaati ba wax ja jeex. Loolu itam boo ko setantalee moog li ñuy def ci gàmmo ñoo niroo. Nga dem ci waskur fi kitaabi Idris, waskur fi kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Boo déggee nag Yàlla naan ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim, ñooñu la Yàlla doon lim ba ne ulaayika allazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqina, waaw, mina nabiyyiina min zurriyati Adam wa mimma hamalna ma'a Nuuhin wa min zurriyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadayna ma'a Nuuhin izaa tutla alayhim ayatuna xarru aw ayatu rahmani xarru sujjadan wa bukiyan. Sujjadan wa bukiyan. Kon loolu soo ko setantalee xool ko dalay niroo ak gàmmo, ndax gàmmo moom nettali jaar-jaar yonent Yàlla Muhammad dong lañ ciy def. Xanaa kay li ci jaaxal nit ñi mooy lu tax ngeen tollale ko gis bi mu juddoo, lu tax ngeen tollale ko gis bi mu juddoo. Loolu de mën na cee jaaxal nit ñi. Waaye nag ci kaw xel ak xam-xam ak maandu, ndax bokk na ci xel yonent Yàlla Muhammad di xaatimul anbiya di imaamul mursalin, Yàlla mujj koo yónni ne ko ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran. Mu ñëw àddina indil ñu alxuraan ak sunna. Ñu bëgg di jàng alxuraan ak sunna te duñ ko jàng moom, dañ ko war a jàng ba xam mooy kan. Waaw, buñ ko jàngee ba xam mooy kan, su boobaa la li muy indi di ñu gën a doy. Te jàng ko ba xam ne koy xàmmee ko ba xam ne mooy kan, ñëpp jot mayu leen ko. Kon kay lu wiiti wiiti boog benn bis ci am at nga dajale jullit ñi, fàttali leen yonent bi ñu xam mooy kan ak lu ko fi indi woon ak lu taxoon muy dox. Bu dee noonu la, te jaxase ay jigéen ki góor du ca am, ak mooy Yàlla du ca am, def ay bidaa du ca am, jàngal Xuraan mën na faa nekk, salaatu ala nabi mën na faa nekk, istixfaar mën na faa nekk, toog guddale lay ñam mën na faa nekk, fàttali julli, fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na faa nekk, jàngale lépp lu bokk ci diine mën na faa nekk. Loolu man wax dëgg Yàlla duma ci fabi yet nag di xeex mbaa ma di ci poñente. Am na lu gën a rëy loolu fuufu, yéen a ngi koy xëy di gis bis bu ne. Waaye dafa mel ni ki yéen ay madaaxila ngeen, madxali yu ne yi mooy ñi nga xam ne mën nañoo ànd ci ak njubadi fekk buur a koy def ak nu mu mën a demee. Te loolu moo ëppoon solo fuuf. Te bu ngeen ci yëkkati woon seen kàddu it ñëpp jàppale leen ci, te du ngeen ko mas a laal ba mukk. Ndegam nag li Yàlla tere ñi ngi koy def, li muy digle tere nañ ko te waxu leen ci dara. Ñii góorgóorlu yi jéem a fàttali démb, bu mu jar ngeen fab yet di xeex ak ñoom. Muñ leen rek, bu xay yi daanoo ba jeex ak béncene yi, ñu dem ci ñax mu sew mi door koo béy. Waaye yéen da ngeen a ñëw ci àll fekk mu di forêt, ngeen war a gor garab yi mag yi ba banes fee dëkk, ngeen di bay xaaxameeg salguuf yi te bàyyi fi ndaan jaamay garab yi, te garab yi fekk goruñu leen, kër gi du sampu. Li tee islaam a taxaw, gàmmu bokku ca. Yal na Yàlla tënk ñëpp te nu sellal.